La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Moodu Mustafa.
Ndeysaan.
Yaay Xadi Faal.
Moodu Mustafa.
Ay
Modou Moustapha.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, mbokki taalibe yi fi teew ak magi taalibe yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Serigne Saliou Fall mu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moo leen di nuyu, nuyoo bu bàyyi ko ci magam ja Serigne Amdi Khady Fall jëm ci mbokki kilifaam yi nga xam ne ñoo fi teew ak magi taalibe yi ak ñun ndongo yi. Kon su ko defee na ñëpp maase yëgg suuf ñu xeralu kàddu yi sëriñ bi.
Asalaamaaleykum
Sëriñ bi nee na asalaamu aleykum
wa rahmatullahi wa barakaatu.
wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu,
Sëriñ bi nee na mbokki taalibe yi moo ngi leen di nuyu,
di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ziyaare it.
di leen balu àq, di leen baal àq, di leen siyaare itam.
Kàddu yi may yëkkati nag
Sëriñ bi nee na kàddu yi muy yëkkati nag,
waruma koo yëkkati,
nee na moom waru koo yëkkati, ndax liggéey bii nga xam ne
ndax liggéey bii nga xam ne sëriñ bi dañu koo dénk,
sëriñ bi dañ koo dégg, ñu di ko ko taxawul.
ñu di ko ko taxawul, kenn ku ci ne dañ laa séddeb cër.
Nee na kenn ku ci nekk dañ laa sédd ab cër.
Kon nag cërub kàddu yi di digal dongo yi ci ni ko sëriñ bi bëggee, di leen aaye li sëriñ bi bëggul.
Nee na kon nag cërub kàddu yi di digal donga yi ci ni ko sëriñ bi bëggee. Nee na di leen aaye li sëriñ bi bëggul.
Sëriñ Cheikh Astou Ndiaye
Sëriñ Cheikh Fall Mos Mbàkke Fall moo ko yor.
moo ko yor. Kon man nuyoo rek moo ma ci war.
Nee na kon moom day nuyoo rek, moom moo ko ci war.
Waaye nag sëriñ bi am na lool, dégg na ko.
Waaye nag sëriñ bi am na lool, dégg na ko.
Xumbeen bi ñu doon def démb ci tali bi warul.
Xumbeen bi gi ñu doon def démb ci tali bi, nee na warul.
Ab yar démb sëñ Cheikh dégg naa bi mu koy wax,
Ab yar. Nee na démb sëriñ Cheikh dégg na bi mu koy wax, ak taalibe di kër Cheikh Ibra, bu ci ab yar génnee nee na dara desatu fa, ndax loolu lañ ñu xamel.
ak taalibe di kër Cheikh Ibra, bu ci yar génnee dara desatu ca, ndax loolu la ñu no xamel. Kon nag maa ngi gàttal fii samay wax
Kon nag nee na mi ngi gàttal ay waxam.
te jël kàddu gi jox ko sëriñ Cheikh,
Nee na te jël kàddu gi jox ko sëriñ Cheikh Mbacke Fall, moom mi nga xam ni moo féetewoo loolu te ndigal jox ko ko, mu di ko jëfee.
moom mi nga xam ni moo féetewoo loolu te ndigal jox ko ko mu di ko jëfee. Kon nun ñëpp dana ànd déglu ko
Nee na kon ñun ñëpp nañ ànd déglu ko
te fexe ba lim nuy digal
te fexe ba lii mu ñuy digal ñu fas ko yéene jëfee, ndax nee na lii mu ñuy digal kat du coobaree boppam, lu sëriñ bi bëgg la.
nu fas ko yéene jëfee, ndax lii mu nuy digal kat du coobaree boppam, lu sëriñ bi bëgg la. Te yaakaar naa ni nun ñi ñëpp
Nee na te yaakaar na ne ñun ñi ñëpp bëggug sëriñ bi moo ñu fi war a dajale.
bëggug sëriñ bi moo nu fi war a dajale. Kon nag nanu ko déglu te di ko jëfee.
Kon nag nañ ko déglu te di ko jëfee.
Bisimilah.
Bismillah.
Jox leen ko sëriñ Cheikh.
Rahmaani rahiim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ak mucc.
Ak mucc.
Ak yërmande pour borom bi.
Ak yërmandey borom bi.
Ak barkeelam.
Ak barkeelam.
Yàlla nekk ci ñun ñëpp.
Yàlla ñëw ci ñun ñëpp.
Mooy assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mooy li ma wax nii rek.
Nee na mooy li wax rek.
Ak mucc.
Ak mucc.
Ak jàmm.
Ak jàmm.
Yàlla nekk ci ñun ñëpp.
Yàlla nekk ci ñun ñëpp.
Ak barke suñu borom bi.
Ak barke suñu borom.
Ak yërmandeem.
Ak yërmande ji.
Ah, sëñ bi mi lay nuyu.
Nee na sëriñ bi moo ngi ñuy nuyu.
Di leen sant bu baax.
Te di ñu sant bu baax.
Seen taxawaay yi.
Ci taxawaay bi.
Taxawaay yi démb yi.
Taxawaayu démb yi.
Ak yi weesu yëpp.
Ak yi weesu yëpp.
Te xam ne ni mu mel.
Nee na ndax nii ñu mel.
Ni mu mel nii.
Nii ñu mel nii.
Noonu bëgg mu continuer noonu.
Nee na noonu nan ko continuer noonu.
Ndaxte loolu moom mooy bëgg-bëgg sëñ bi.
Ndax loolu mooy bëgg-bëggu sëriñ bi.
Bëgg-bëgg sëñ bi moo bàyyi fii ñëpp.
Nee na bëgg-bëggu sëriñ bi moo ñu bàyyi fii ñu ñëpp.
Ngërëm itam moo bàyyi fii.
Ngërëmam tamit moo ñu fi bàyyi.
Dara taxul jóg nag.
Dara taxu ñoo jóg nag.
Loolu sax bëgg ko.
Lu dul bëgg ko.
Bëgg ko liggéey rek.
Bëgg koo liggéey rek.
Liggéey bi nga xam ne maam da ko yéen.
Ci liggéey bi nga xam ne maam da koo yegg.
Moom mu baax nu.
Moom tamit mu baaxee ñu.
Nit mu nangu ko taxawul.
Ngir nit nangu ko taxawul.
Nu taxawal ko ko.
Ñu taxawal ko ko.
Ndaxte mën nañu tey teew fii.
Nee na ndax moom kat mën nañ ko teew fii.
Mën naa teew fii.
Moom mën naa teew fii.
Waaye li tax mënut a teew.
Waaye tax mënut a teew xam na ñi fi nekk.
Xam na ñi fi nekk. Ñu fi teewee rek.
Bu fi teewee rek.
Moo fi teewal.
Moom lañ fi teewal.
Kon nag.
Mi ngi leen sant di leen gërëm.
Kon nag mi ngi leen di sant di leen gërëm.
Dañu waxoon démb nañ ko gën a sax feddali, ndax li ngay wax nii suñu baa ngi fii ci këram, waaye mi ngi koy dégg, da dara ëmb ko, mi ngi gis, mi ngi dégg, ndax mooy Cheikh Fall tey jii.
Nee na la waxoon démb nag nañ ko gën a feddali, ndax lii muy wax nii sëriñ baa nga fee ca këram, waaye mi ngi koy dégg te dara ump ko. Nee na mi ngi gis, mi ngi dégg, ndax mooy Cheikh Fall tey jii.
Ndog yi Cheikh Fall la jëm Sëriñ Tuubaa.
Nee na ndax ndogu yi ndogu Cheikh Fall la, ndax jëm ci kër Sëriñ Tuubaa.
Cheikh Fall kon mi ngi gis ndog yi,
Nee na kon Cheikh Ibra Fall mi ngi gis ndogu yi.
Sëriñ Tuubaa moom mi ngi gis ndog yi.
Nee na Sëriñ Tuubaa itam mi ngi gis ndogu yi.
Kon nag yar bi du tuuti, yar bi doyul, lu mu gën a bari rek moo gën.
Kon nag yar bi ak guddi guddi, nee na yar bi doyut, lu mu gën a bari rek nee na moo gën.
Teggin gi lu mu gën a bari moo gën, ndax loolu moom bàyyi fii.
Teggin bi lu mu gën a bari moo gën, ndax loolu moo ñu bàyyi fii.
Ndax ab liggéey boo ko liggéey ba mu yegg, boo ko liggéey ba mu yegg, na nga koy jébbalee ca la ngërëm la nekk.
Nee na ab liggéey nag boo ko liggéey ba mu yegg na nga koy jébbalee. Nee na ca la ngërëm la nekk.
Ñàkk ngërëm itam ca la ne.
Nee na ñàkk ngërëm itam ci la nekk.
Waaye nag yàlla bu ñàkk ngërëm, ndax liggéey bi ku liggéey bu ne xam nga ne kam jëm gërëm na la, ndax jaay ngeen seen lépp, fam ngeen seen addiya, fam ngeen seen lépp, daaw ba at yëpp, at yi yëpp amu leen jàmm.
Waaye nag nee na yàlla bu ñàkk ngërëm, ndax liggéey bi ku ko liggéey ku ne nee na xam na ni fa mu jëm gërëm na la, ndax jaayante ngeen lépp, def seen addiya, joxe ngeen seen lépp. Nee na ndax taxaw ko addiya addiya yëpp amuñu jàmm.
Liggéey bu jóg bu ne sëñ bi jox leen beneen.
Liggéey bu jóg bu ne sëñ bi joxe na ngërëmam.
Kon sëñ bi xam ne am na yaakaar ci kër Cheikh Fall, ndax yaakaar ji fii la ne, ndax li ñuy wax ak taalibe bu fekkee ne dafa réer tey jii, kenn ku wër fenn lu kër Cheikh Fall gi noonu.
Kon nag sëriñ bi nee na am na yaakaar ci kër Cheikh Ibra Fall, ndax yaakaar ji fii la nekk. Nee na li ñuy wax ab taalibe bu fekkoon dafa réer tey jii kenn du ko wër fenn fu dul kër Cheikh Ibra Fall.
Gannaaw fi ñu ko wëree nag, an góorgóorlu ba téye ko suñ fukki loxo, téye ko di ko xool, di ko déglu, di bëgg li suñ bëgg, nañ fa suñ ci loolu.
Nee na ginnaaw kon fii lañ koy wëree nag, nan góorgóorlu te téye ko suñu fukki loxo, téye ko di ko xool, di ko déglu. Nee na te bëgg li sëriñ bi bëgg. Nee na loolu nañ fas yéene nekk ci loolu.
Liggéey bi nag sell na, sell na, sell na, rafet na.
Nee na liggéey bi nag set na, sell na, rafet na.
Waaye ñi nekk ci yoon wi
Nee na waaye nag ñi nekk ci yoon wi di yor ay warukaay, nee na nañuy def ay teggin.
di yore ay warukaay, dañuy war ay dañuy def ay teggin. Li ñu yore muy seen mobile yi ñu yore
Nee na ndax moto yi nga xam ne moom lañu yor yooyu, nee na daanaka day yàq liggéey bi, te loolu bokkul ci yoon wi.
yooyu daanaka day yàq liggéey bi, te loolu bokkuñu woon. Ay ndogu daa leen ko jëlee njéeréem ba kër gu mag, kenn wax lu laa ilaaha illallaah donc asabla baa nga dong sax laa ilaaha illallaah moo ko gunge ba gis sëñ bi.
Ay ndogu daanañ ko jële njaareem ba kër gu mag te kenn du wax. Nee na lu dul laa ilaaha illallaah doon. Nee na laa ilaaha illallaah nee na moom lañ koy yëkkati ba kër sëriñ ba.
Bu ñu bi ñaan leen ñu jógaat indiwaat fii.
Nee na ba sëriñ bi ñaanal leen, nee na yëkkati waat ko ba ñëwaat fii.
Ba tey loolu ba tey nag mi ngi fi, waaye dafa am loo xam ne ci bëgg loo xam ne boo ci bëgg am loo xam ne ci bëgg boole loo xam ne bokku ci.
Nee na ba léegi loolu ba léegi nag moo fi nekk. Nee na nag waaye am na ñu loo xam ne ñu ngi ko ci bëgg a boole waaye bokku ci.
Loolu noonu loolu lañ bañ, loolu lañ bëgg a génne noonu,
Nee na loolu moom nag moom nañ ko lijjanti, ndax loo xam ne bokku ci bu seetaan mukk mu tàbbi ci liggéey bi, du ñu yàqal lii ñuy jëf.
ndax loo xam ne bokku ci duñ seetaan mu tàbbi ji li ñu yàqal li ñuy jëf. Ci am moto na nga am foo ko gaare ba liggéey bi fu mu jëm.
Nee na ku ci am moto na am fa ko gaare. Nee na ba liggéey bi yegg fa mu jëm.
Dëggal sax jër gi sax mu nekk, waaye nag dañuy xam ne am ñu dajal
Nee na dégg sax mënta egg, waaye nag nee na dañuy xam ne am na ñu ñuy dajeel, ñuy jóge ci li ñuy gis liggéey bi, di suñu kilifa, di sëriñ Sëriñ Tuubaa yoo xam ne ñu ngi dajeek ñoom ci yoon wi.
ñu di suñu kilifa, di suñu kilifa, di suñu Sëñ Tuubaa yoo xam ne dañuy daje ñoom ci moom. Bu ñu demee itam dañ fa dajale ñeneen ñoo xam ne liggéey bii itam ñoo noonu lañ ko liggéeyee.
Nee na bu demee itam nee na dañ fay daje ak tamit ñeneen yoo xam ne liggéey bi tam noonu lañ koy liggéeyee, te fu waay di liggéey rek nee na sëñ bi ngay liggéeyal.
Dafa ba liggéeyee rek suñu am yoon nga moo liggéeyal, ndax kër gi yaatu rek, ñooñu tamit ñu leen sedd, ndax bi fii moom mooy ko mag gi.
Nee na kër gi yaatu rek. Nee na ñoom tamit nañ leen sédd, ndax nee na fii nag mooy war magi.
Kon nag bu ñu dem nan am li ñu yóbbaale rek, yar bi daal ak moytu gi ak teel yi ak tey yi moo digal.
Kon nag ba ñuy dem nan am lu ñu yóbbaale rek, yar bi daal ak moytu gi ak teey gi moo ci gën.
Bool yi tam ñu ko jël nañ seet ñi xam ne man attan nañ ko
Nee na bool itam buñ koy jël nan seet ñi nga xam ne am nañ kàttan te attan ko, ñeenti nit jàppoo ko, yéen ko muy dox ndànk teg ko ci oto bi.
te attan ko, ñeenti nit jàpp ko yenn ko mu doon ndànk teg ci oto bi, loolu moo gën.
Nee na loolu moo gën.
Waaye yàkkamti gi, waaye yéen ko xam ne ko attanu ko, nga xam ne yéene la ñëwee rek, waaye ñëwul ak am loolu taxul liggéey bi jóg, taxul liggéey bi jóg.
Waaye yàkkamti gi nee na di ko yëg ko xam ne attanu ko, nga xam ne yéen rek la bëgg a jëfe, waaye ñëwul attan. Nee na loolu moom bokkul ci liggéey bi, taxul liggéey bi jóg.
Liggéey bi li ko tax a jóg mooy nii ko defee rek, yàgg ngeen ko def, xam ngeen ko, kenn du jàngal dara.
Nee na liggéey bi li ko tax a jóg mooy ni ko defe rek, yàgg nañ ko def, xam nañ ko, kenn duñu jàngal dara.
Waaye nag ndigal moom ak yeesal ndigal ak yeesal ndigal li mu ak ci yéen, mu ak ci liggéey bi.
Nee na waaye nag ndigal moom ak jëfe ndigal ak yaatal ak yeesal ndigal li nee na mooy si ci yéen. Nee na mënut a ñàkk ci liggéey bi.
Ndax ba ki di ba sëñ Bass ñëwee sëñ am xel yi
Nee na ndax barki démb bi sëñ Abdou Khadre Mbacke ñëwee ci liggéey bi, dafa wax sëriñ Amdi Khady Fall ne ko sëriñ bi nee na ndigal loolu yi nan koy yeesal, nan koy yeesal ci yow, muy liggéey ndogu yi ak liggéey jumaa ji,
ndax wax sëñ am ne woo sëñ bi nee na ndigal lool yi ñu ngi ko yeesal ci yow, ñu ngi ko yeesal ci yow, mu ndigal ndogu yi ak liggéey bi jumaa ji ak serafal gi ak yi wax école bi daara ji, yooyu yëpp ndigal Sëñ Tuubaa la.
kër si kitab ak école bi, ndax daara ji yooyu yëpp ndigalu Sëriñ Tuubaa la.
Waaye nag koor gi moom moo gën a jëm.
Waaye nag koor gi nee na moo gën a jege.
Kon ndigal loolu nee mi ngi ko yeesal.
Kon nag ndigal loolu mi ngi koy yeesal.
Kon nag bi ko yeesalee am lu ci boole, ndax daa bëgg ñëpp yees, daa bëgg ñëpp yees.
Kon nag buñ koy yeesalee am na lu ci boole. Nee na daa bëgg ñëpp des.
Daa bëgg yëpp yees.
Daa bëgg ñett yëpp yees.
Daa bëgg yëpp yeesaat.
Nee na daa bëgg yëpp yeesaat.
Moo tax mu ne ko boo demee yees ndigal loolu maa ngi koy yeesal.
Nee na moo tax mu ne ko daa bëgg ndigal loolee maa ngi koy yeesal.
Daa digal loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko duloon Seex Faal.
Waaye ndigal loo xam ne Serigne Touba moo ko digaloon Cheikh Ibra Fall.
Ñu di ko dox di ko dox ba bés ci moom.
Nee na mu di ko doxee ba egsi ci moom.
Mooy li mu bëgg.
Nee na moom tamit li mu bëgg.
Mu ne boo demee ndigal loolu maa ngi koy yeesal ci yow.
Moo tax mu ne ko ndigal loolee maa ngi koy yeesal ci moom.
Kon nag yeesal li ànd ak lépp.
Nee na kon nag yeesal googu ànd na ak lépp.
Yàlla na xew gi yokku.
Nee na yàlla na xéwal yi yokk, wërsëg gi yokk, wér gi yokk, kàttan gi yokk ci barke Cheikh Ibra Fall.
Wërsëg bi yokku. Wér gi yokku. Kattan gi yokku. Barke sëñ bi. Te kii nga xam ne moo liggéey liggéey bi tam, kii liggéey liggéey bi, kii liggéey bi liggéey bi nii, kii liggéey liggéey bi sëñ Amdi Xadi noo ko ñaanal fan wu gudd ak wu wér ak kattan lii ko maam yéen mu yegg ko foo am fii kaw na njortam.
Nee na ñi liggéey liggéey bi, di liggéey liggéey bi nii, tey liggéey sëñ Amdi Xadi ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak kattan ba lii ko maamam yéen mu yegg ko foo xam ne kawe na njortam.
Te ñaanal ko ñun ñëpp nag.
Nee na mi ngi koy ñaanal ñëpp nag.
Sant nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jegeen jëf.
Nee na ñëpp sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.
Daa bañ a guddal rek ndax wax moom lu gën a dox du dégg ubbi ko, waaye nag jërëjëf rek.
Nee na daa bañ a guddal rek. Nee na ndax wax moom lu mu gën a dox nee na day gën a gudd, waaye jërëjëf rek.
Sëñ bi xam seet na, jegeen jëf.
Nee na xolam sedd na, jërë ngeen jëf.
Sikar ketam ñi sikar yi noo ngi nii soññi te ni ngeen daan def ngeen def def ni ngeen daan def, ndax liggéey bi laa ilaaha illallaah moo ko yóbbu.
Si nga si kar tam nee na si karkat yi ñu ngi leen di soññi. Nee na ngeen def ni ngeen daan def, ndax liggéey bi nee na laa ilaha illallah moo koy yóbbu.
Cheikh Fall kat defe naa li fi nekkoon
Nee na Cheikh Ibra Fall kat nag li fi nekke woon di tudd yàlla ci baatu laa ilaha illallah, di tudd yàlla, liggéeyal yàlla ak sax ci baatu laa ilaha illallah.
liggéeyal yàlla ak saxabu laa ilaaha illallaah, liggéeyal yàlla, liggéeyal yàlla ak saxabu laa ilaaha illallaah. Ni ñu ko defee rek noonu la.
Nee na ni ngeen ko defee rek noonu la.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Ñi nekk ci bunt bi nag, ñu nekk ci bunt bi nañu moytu ko.
Nee na ñu nekk ci bunt bi nag nañu maytu ndiku.
Da ngeen dem li si bool waxoon, da ngeen dem li si bool wax,
De nee na dégg ngeen démb li sëriñ bi doon wax.
si bool li ngeen li ma waxoon démb,
Nee na sëñ Fallou Fallou sëñ Modou Aminta Fall li wax démb.
nee na yàlla nu mu mel moo gën ci kër Cheikh Fall gi.
Nee na yar noonu mën a mel moo gën ci kër Cheikh Ibra Fall gii.
Kon nag bu ñu ñeen ci bunt bi
Nee na kon nag bu ñuy jaar ci bunt bi di bari ñoo xam ne li leen fi indi mooy seetaan si doom, waaye ñi jëf-jëf ji nag moom ñu ngi toog ci sëriñ bi
ñu bari ñoo xam ne li ñu fi indi mooy seetaan si dong, waaye ñi def jëf ji moom ñu ngi toog fi sëñ bi yow si fas yéene déglu seen fas yéene déglu ndigal rek, ni leen suñu waxee rek dañ ko dox, waaye ba nag seetaan moom mu may wul dara, jëf moo may dara.
fas yéene déglu kàddu sëriñ bi rek. Nee na ni ko sëñ bi waxee rek day na sëkk, waaye nag seetaan nag moom mayewul dara. Nee na jëf rek mooy may dara.
Dégg ngeen waaw.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant sëriñ bu baax te di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, moom sëriñ Amdi Khady Fall, moom njabootu boppam gépp di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu jëwriñam yi bu baax, di leen sant, nga xam ne mat nañ li ñu doon sëkk. Xanaa sëriñ bi ñaanal nu rek ba lii di bëggam nu man ko ba jëfe ko ni ñu ko bëggee. Ñu ngi koy sàkku Fall ngeen ñaanal nu ko ak matali rek lu nu def lu bokkul ak li nu war a def ak matali doomu aadama rek, waaye sunu lépp mu ngi ci Cheikh Fall. Am nu bëgg amul lu soxla lu bëggu Cheikh Ibra. Kon nun murid yépp nag ñu ngi tuub te yeesluwaat, fas yéene nii nu ko sëriñ bi digale nu fas yéene koo defe noonu rek, ndax suñ ko jéemee rek daanu ko man. Sëriñ bi waxoon nu indi nag ab leeral ci waxtu wi, ndax dafay mel ne démb lañ ko tàmbali, tey jii mooy ñaareelu fan. Mu doon loo xam ne lu mel ne expérience la. Li nu si tënk nag, sëriñ bi joxe si ndigal ne nan ko jottali bokk yi nga xam ne ñoo séq ak ñoom liggéey bi. Xam naa li si jiitu mooy taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ci gétt gi. Loolu min wi lay tàmbali. Loolu sëriñ maam Lamp Fall mii moo koy jiite, moo sëriñ maam Cheikh ak seeni rakk ak seeni doom ñooy taxaw sa gétt ga ba ñu def lañu war a def ba àggal, ñu natt ndab yépp indi ko si mbaar mi si biir kees gi. Sëriñ bi bëgg kon ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey boobee ñu xam ne minuit la loola di tàmbali. Ñu dañ si dem nag ba 5 heures du matin, ñaare si lay àgg. Bu àggee 5 heures nag, 6 heures du matin si la ñuy rappel ñi nga xam ne ñoo yor cin yi. Kon ñuy fàttali yéen ñi yor cin yi, lu mën a xew 6 heures pile danañ tàmbali rappel bi. Sëñ bi nag waxoon na ni comme fi fekkul sa ndab dees na ko jox keneen, ndax dañuy bañ liggéey bi am dara lu si sooxe. Bu ñu rappelé 6 heures, 7 heures, 8 heures, soxna yi cin yi war nañoo jublu si tàmbali taal ak jublu si raxas beeg xeet yooyu. Su ko defee bu nu àggalee liggéey bi, sëriñ dafa bëgg 15 heures muy 3 heures waxtu wu jotee ndab yëpp ñëw fii si mbaar mi. Su ko defee kilifa yi teewee ko 15 heures 30, 16 heures muy 4 heures ñu yenu ndab yi teg ko si oto yi. Su ko defee yóbbu ko fa nga xam ne fo moo tax mu jóg. Li tax sëriñ bi nag xëccaat waxtu wi, dafa xam ne liggéey bi dafa yokk. Ku daa yóbbu 60 bool, tey ngay yóbbu 100 bool, ñu di ko séddale ñoo xam ne ña ko yittewoo Dañ koy yittewoo ci timis wala gannaaw timis, dafa jaadu ñu fexe nu nu mën a def ñu yóbbu ko bala waxtoo wi jot, ngir ña ko soxla di ko yittewoo ñu mën koo jariñoo ci waxtu wi ñu ko bëgg a jariñoo. Kon sëriñ bi moo tax mu bëgg ñu xëccaat waxtu wi ba 16 heures. Waaw, 16 heures muy 4 heures ci bëccëg incha allah fu mu jotee des na jël bool yi teg ko ci oto yi, su ko defee ñu yëkkat turu Yàlla bi ñu dem yóbbu ko. Bool ñi nga xam ne nooy bàyyi ko ci yokk yi, sëriñ baa ngi sàkku ci ñoom jëwriñ yi ñu taxaw tem ba gën ngaa yàgg ñaari waxtu wala ñaari waxtu ak genn wàll bu jotee, su ko defee ñu mën a andi liggéey bi fii, ñu boole koog ñi fi fekk ñu mën koo yëkkati yóbbu ko. Kon 2 heures, 14 heures, 14 heures 30 au plus tard, 14 heures 30 muy deux ñaari waxtu bu tegee fanweeri minute, sëriñ baa ngi sàkku bu liggéey bi mënee yemb ñu andi ko ngir ñetti waxtu su mu jotee rek ñu mën a eggale liggéey boobu yi yóbbu ko ci ñeenti waxtu incha allah. Sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li sëriñ bi doon wax it ci wàllu yar bi ak teggin ñun ñëpp xam nañ ko. Nan gën a góorgóorlu rek ba nu xam ne fii moom des fi defaroo, kon waruñoo génn di wane lenn lu wuteeg loola. Nan gën a góorgóorlu bu baax a baax ba lii bëggug sëriñ bi ñu def ñu mën ko koo jëfal nam ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.